Gën lii dañ ñaanal mooy seen télé bii, yal na ko Yàlla def ba mu doon ay rajo rajo rajo.
Summa takunu mulkan adudan. Ñu ne xilaafa daal sama ginnaaw 30 at rek la. La sa topp rek maanaam nguur la goo xam ne dañ leen ko cira rek. Waaw, maanaam ay nguur la ñuy fal la rek, waaye du nekkul xilaafa. Moo tax Xasan ibn Ali moom nag ba mu yoree xilaafa gi 6 weer, mu calculé ne 30 at yi yonent bi waxoon di maamam, 30 at yi man na ci la jëlee xilaafa gi dem jaayewante ak Muawiya, jox ko, na ko xilaafa gaa ngi noonu téyel. Te boobu sax Muawiya mu doon xëccoo moom ak xilaafa gi. Ñëpp bari xamuñu nag, ñu naan Ali daal dafa ragal Ali nangam nangam, waaye Ali xam ne ne xilaafa gi jeex na. Muawiya nag daana pokkoreelu, daana wax ne ana awwalu muluki, man Muawiya ma maa njëkk a nekk buur si jullit ñi. Loolu moom dëgg la, moom moo njëkk a nekk buur. Waaye Muawiya daana wax ne ana awwalu muluki wa axiru xalifati. Daana wax ne man maa njëkk a nekk buur, waaye man maa mujj nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man maa ko mujj doon. Loolu moom du dëgg. Waaw, loolu léeg nag saxaaba la, dañ koy jox orma, waaye wax jooju dafa dàq. Lan moo ko dàq? Mooy waxu sunna. Sunna dafa wax ne an yuqaala li Muawiya maliku wala yuqaala lahu xalifa. Ñu ne Muawiya daal mën naa wax ne moom buur la woon, buur la, waaye nekkul xalifa, nekkul xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon al xilaafatu ba'di 30 sana, sama maanaam xilaafa sama ginnaaw 30 at la. Kon waxi mu Muawiya bi dafay dàqu, nekkutoon xalifa waaye mu buur la woon moom Muawiya. Muawiya nag mu wax ne ni ci ay pexeem si lañ génne, si lañ rey Xasan. Waaw, ñu ne déedéet, bu Muawiya, waaye Yazid ibnu Muawiya moom moo def pexe yooyu. Ndax Muawiya moom ba mu yore xilaafa gi daana jox li ñuy tuddee ay lempo, daana ko indil ahlul bayt ak njabootu waa Quraysh ñëpp, daana leen jox seen lempo, seen kii, maanaam seeni dëya, seeni diya, seeni hadiya, daana leen ko indil comme seeni intérêt daal suñu nguur gi. Waaye suñuy wax tamxarit la ak li si jullit ñi di métti, di si naqarlu, mooy ray ak Huseynu. Boobu moom moo gën a tiis si jullit ñi. Huseynu nag boo koy wax, Huseynu doomu Ali la, ibnu Abi Talib, ibnu Abu Mutalib, ibnu Hasim, ibnu Abu Abdullahi Qurayshi al Asim, sibtu Zaydu bi Karbala. Maanaam Huseynu soo koy wax, waxal ne doomu si Ali ibnu Abi Talib, di doom si Abdu Mutalib maamam la, di doom si Hasim, di doom tim si Abdullah mi nga xam ne moo jur baay maamam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk si famille Quraysh. Maanaam nag sët la si Yonent bi, waaye sët la boo xam ne dafa sax yi, dafa dee si ñoo sax yi, dañ koo rey. Mi ngi dee tamit si barab ñoo Karbala. Karbala foofu la génne àddina. Fatima moo ko jur, Fatima doomu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Ousseynou mu ngi judd ci gannaaw boo xam ne mbokkam ku ñu wax Seex Ndoram yi Xasan, te Seex moom mooy ñu judd ñoom ñaari ñoo xam ne rawantuwuñ dara, kii dafa judd rek, kii judd, waaye ñun defuñu loolu, am na ay weer yu dox seen diggante. Kon ñu ngi judd ci gannaaw boo xam ne Xasan judd na. Ñu Xasan nag ñu ngi judd ci atab ñetteeli at ci gàddaay bi, ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay dem Medina, ba mu amee 3 at ci la Xasan judd. Ah, seen yaay di Fatima nag moom Yàlla da ko may moo am loo xam ne benn jigéen amutoon ko, ndax moom daawul gis règle, du gis ngànt, mais bu wasinaan rek dafay wasin rek dama jàpp julli. Loolu Yàlla moom la ko mayoon. Ñu ngi koy dàkkante la Sahara. Sahara mooy koo xam ne pom la, pom, ndax dañuy wax ne Fatima mu ngi juddoo, mu ngi judd fii bi nga xam ne waaye Yàlla rañaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yeggee aljana, wax ne ne lekk na fa pom, pom bu mu daggoon lekkoon ko nag, ndox moomu si la Fatima judd. Moo tax ñu di ko tudde Albatuul, moom Fatima, Sayda Fatimatu Sahra, Fatimatu laay bëgg a wax. Kon nag Fatima moo jur Fatimatu bintu Rasul, moo jur Hasan ak Huseyn. Huseyn nag muy juddu si ñeenteel at si gàddaay gi.
Kon nga xamee ne rawante ni ñoom ñaar daanaka at. Waaw, Hasan ak Huseyn lañu magante daanaka mën na at. Loolu moom nekk seen diggante. Moom Huseyn ñu ngi ko rey si bisab Asura, muy bisab Tamxarit. Waaye soo demee si ku ñuy wax Haani ibnu Haani, mu jëlee si Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu, mu ne daal di dégg si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Alxasan, Xasan daal asbahu bi rasul. Moom daana wax ne moom Ali ibn Abi Talib daana nettali ne Xasan asbahu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maa bayna sadri ila ras. Mu ne Xasan ñu ngi niroo ak maamam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, niroo na ak maamam lu ko dalee si bopp bi ba si dënn bi. Mu ne loolu la Xasan niroo ak maamam. Mu ne tamit Huseynu moom asbaha bihi maa kaana asfala min zalik. Mu ne Huseynu moom mi ngi niroo ak maamam lu ko dalee si dënn bi ba si tànk yi, ba si suuf. Kon nga xam ne Xasan ak Huseynu ñoom ñooy copier Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ma bëgg a wax foofu moo ne ku tuur deretu Xasan ak Huseynu rek, ku ko rey rek, moom nga nekk dangaa rey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy suñu naqar ñu si jullit ñi si Tamxarit. Moo tax war nañ koy feetu, waaye feetu gi feetu jaamu Yàlla ak ñaan ak toroxlu ci. Maanaam li si Yàlla def si ay tuyaab, ay ngëneel, li si Yàlla def ay teraanga ak yonent yi ñu fi jox ay daraja, ay garaat, moo ëpp fuuf lu fa am si safaan. Safaan bi daal lenn rek la, mooy li ñu si rey Hussein ak Hasan. Loolu mooy problème bi. Ñu ni ba tey nettali ne kaana wajhu Hasanin yusabbihu wajha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa kaana jasadul Husayn yusbihu jasada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne kanamu Xasan dafay niiroo kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Xasan, boo ko gisee kanam bi rek dafa yonent bi nga gis, ndax kanamu yonent bi ak kanamu Xasan benn lañ, dañoo niiroo. Waaye jëmm ñi Xuseyn, jëmm ji, yaram bi dafa niiroo jëmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa niiroo moom. Moo tax te boo gisee jëmmu yonent bi, jàppal ne gis nga Xuseyn. Waaw, sa yaram bu dëgër ba, sa maanaam sa jëmm ji yaatu ja, ndax Xuseyn ku amul jëmm la te jëmm ji dafa yaatu woon lool. Kon loolu moo wane rek ne ku rey Xasan ak Xuseynu, maanaam dafa mel dangaa toroxal lislaam. Ndax ñu naa Xuseynu ñu ngi ko rey ci Karbala. Karbala lan lay tekki? Karbala lan lay tekki? Karbun balaa un, muy njàqare ak tiis. Kon bisa Tamxarit njàqare ak tiis ñu ngi ci. Bu Seydu ne man saa bu ma taxawee, saa bu ma jàq xalaatee kii rek, maanaam saa bu ma taxawee suuf suñuy wax Karbala rek damay tiit. Kon Karbala nekkutoon, nekkul pour foo xam ne dëkk la, waaye barab la boo xam ne li ñu fa rey Huseyn moo tax ñu tuddee ko musiba ak njàqare, moo tax ñu naan ko Karbala. Waaye soo demee si Amratu bintu Abdurahman, moom ne bis ba Yonent bi salaa salaam doon melal Huseynu ëllëg ni ñu koy reyee ak ñu koy noonam yi reyee, mu ne parce que moom ñu ngi foon. Moo tax ba nga xamee ne Huseynu mi ngi waaj pour dem sax Iraq, ñu koy tuddee Irak, booba sax bokk na si ñu koy tere kon ne bul fa dem, ndax xam ne ne bu fa demee rek ñu rey. Moo tax moom ñetti ne tim ne ashhadu la samihtu Haisa taqulu innaha samia rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul yaqtulu Huseynu bi ardi Baabil. Mu ne seede naa di doon dégg Haisa di soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Haisa daana wax ne dégg na si yonent bi mu ne danañ rey Huseynu, danañ ko rey si suuf si nga xam ne moom lañ tuddee Baabila. Baabila nag mooy ay musiba, ñu ne foofu lañ koy reyee. Moo tax mu ne Huseynu hiina nazalu Karbala, Huseynu ba mu waajee ba dem Irak, moom bokk na si ñu doon koy tere, moom Amratu moom. Waaye Huseynu ba mu doon dem ci daf ne dana ko dimbale. Waaw, ndax yonent bi santaane ne bu fay demee ba xam ne yonent bi Yàlla war na ko te xam ne dana am. Moo tax daana wax ne bu fay dem, yéen jullit ñi dellu dimbale leen ko.
Na ngeen ko daa jàppale, na ngeen bokk tim si ay àndandooram. Moom nag Ousseynou, ba mu ñëwee ba egsi suuf Karbala, dafa laaj ne ma ismu haazihil ard? Waaye yéen, suuf si mooy ban suuf? Ba mu waxee loolu, ñu ne ko, ñu àndal, ñu ne ko daal fii mooy Karbala. Bañ ko waxee Karbala, mu ne leen karbun wa balaaun. Ousseynou nag xam ne fii suuf la soo xam ne mooy su ko maamam waxoon, ndax maamam toog na bis di waare rek, Jibril ñëw tudd benn suuf, suuf si xonq coy, jox ko ko na suuf sa deretu sëtam baa ngi nii, sa deretu sët baa ngi nii, muy Ousseynou, fii lañ koy reyee. Kon Ousseynou yegg na si barab bi nga xam ne xam na ne fii lay bakkanam di des. Foofu nag la yónni ku ñu wax Abdullah Ibnu Sayaadi ak Omar Ibnu Saadin. Ba mu leen yónnee pour ñu jéem a gisante ak Yazid Ibnu Muawiya, wax ne dañ leen a mujj rey. Ba ñu yegg lañ leen rey. Wax ne ba mu leen reyee ci foofu la Ousseynou mere, nee na moom tamit dafay forcer dem, ndax gannaaw rey na ay nitam, day dem. Waaye xew-xew boobu daal mooy xew-xew bi nga xam ne xew-xew bu métti la si jullit ñi. Moo tax ñu tuddee naan Tamxarit, kenn waru see nekk di fox, kenn waru see nekk di reetaan ak yooyu. Bisam njàqare la, bisam maanaam tiis la, bisam jooy la. Xam naa suñu mbokk yoo xam ne ñu ne ñoom ay jullit lañ, bis boobu, bis bi, bisa Tamxarit, dañuy sol lu ñuul di jam seen bopp, di jam seen bopp ngir ne bis boobu dañ si tuuroon deretu yonent bi, moo tax seen deret bi dañ ko si tuur. Loolu yëpp nag moom bokkut si, waaye bis la boo xam ne bisam ñaan la, bisam jaamu Yàlla la, bis la boo xam te woor ko baax na, ngëneel lañ si. Kon loolu mooy li nga xam ne dañ koy tënk si biir waxtaan wi, wane ne Tamxarit a ngi noonu. Wax neen li nga xam ne mooy sunna si, wax neen yi nga xam ne tim mooy ngëneel yi si am, wax neen tim yi nga xam ne si gàttal, ndax histoire bu gudd la si diggante Yazid Ibnu Muawiya ak Ousseynou Ibnu Ali Ibnu Abu Talib. Kon mbokk yi, foofu la ñu yemale waxtaan di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen ndokkale, di sàkku seen ñaan, di leen ñaanal Yàlla, macha Allah. Di nuyu mbokk yi baax yi, waa seen Tiro di Production, maa ngi leen nuyu bu baax, ndaw yi si nekk yëpp, macha Allah. Di si jiital Ngañ Jaw ak sëriñ bu baax bi lay, maa ngi leen nuyu bu baax. Daam lay, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare ak
Yoro.
Yoro lay, maa ngi lay nuyu, di leen siyaare bu baax, di sàkk seen ñaan, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal ay mag, Yàlla yombal seen i mbir, musal seen càkkutéef, fi ngeen bëgg a dem, Yàlla yóbbu leen fa ba ñu yegg fa. Ngeen nekk puukare koo xam ne puukare dëkk bi, ñii di leen puukare si waa dëkk, si dëkk bi. Ngeen man lu bari di def si dëkk bi lu bare bari, loolu Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Barke daraja sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def si yéen borom wërsëg, borom ubbeeku. Yàlla dox jox, jël teraanga yu baree bari jox leen ko, teg seen loxo. Ngeen doxalee ko dëkk bi, ndax gis naa ne ndaw yoo xam matay ngeen ko, te incha Allah Yàlla dana ko def, Yàlla na ko Yàlla def. Si barke bis bii nga xam ne bis bu màgg la si jullit ñi, muy bis boo xam ne suñu waxee atab jullit ñi, bis bi mooy at bu njëkk. Kon tey mooy premier jour si maanaam atu jullit ñi. Waaw, xam nga dañuy wax 31 décembre, boobu atu milaadi la, mooy juddu Iisaa. Waaye amu atab jullit ñi si Tamxarit la. Waaw, loolu lañ ko jàppee. Moo tax Omar ibn Xattaab ba nekk si xilaafa gi, bañ buggee datal jullit, dat joxe ay dat pour jullit ñi xam lan mooy fan la ñuy jàpp, ndax àddina ay calcul la, lépp ay calcul la. Boobu laa Omar ibn Xattaab dajee jullit ñi, ñu wax ne daal nañ ko dalee si bis bii muy bisab Tamxarit. Kon ñu ngi siyaare ñëpp, di leen ndokkale.
Trio Bi Production.